Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jërëjëf Maam Ali, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ngeen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ni ñu koy defee ak yéen boobu ba léegi, ñu ngi leen toppal lépp loo xamante ne rek actualité la woon ci combat bi nga xamante ni moo di Reug Reug ak Sa Thiès. Ginnaaw noonu nag ñu dund làmb ji mu bëri nag lool li nga xamante ni nag moo di ay polémique. Boobu ba léegi nag ñu ngi ci dalal ay nitu làmb di waxtaan ak ñoom, ku ci ne du ñu wax gis-gisam ci li nga xamante ni moo di bés boobu jàlloon ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ni ko noonu nag tey la ñu dalal un grand coach boo xamante ne sénégalais xam nañ ko, rawatina mu yor xale boo xamante ne jamono ji làmb ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, muy Socé Mané, le coach de Ada Fass. May am mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Laataa maa gën a wuyal sama ay kàddu rek, ma bàyyi ko mu def bokk internet yi. Le frère, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw, ku baax, maa ngi lay bëgg di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu, di ziar mbokku internet yëpp. Di ziar mbokku diaspora bi, di ziar ñëpp, di jox waa wàccuwaay waa Fass, di leen ziar, di leen bëgg, rawatina waa Fass Ndakaaru. Écurie Fass Ndakaaru. Maa ngi di ziar bu wër a wër.
Macha Allah, yaa ngi ziar bu wér a wér. Comme ni ma ko waxee rek, ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne jamono ji moo nekk actualité ci lamb, di combat bi nga xamante ne weesu na barki démb, Sa Thiès Reug Reug. Ngeen doon ay coach, doon ay amateur, di dund lamb, nag ngeen gisee lamb jooju?
Waaw, lamb ji bëroon ay avant lamb ji sax bëroon na ay coow. Jour lamb ji gis nga ni mu demee, mais gis nañ ni mu déroulé quoi. Benn moment bi gis nañ lamb ji ni mu déroulé, gis nañ lu si am yëpp. Waaw, xëy na nag erreur mënut a ñàkk si dara. Football sax day am erreur. Waaw, day am erreur moom. Xëy na am na erreur bu gën a garaaw si lamb ji mooy erreur arbitrage. Waaw, erreur arbitrage daal, erreur arbitrage moo gën a garaaw si lamb ji. Loolu moo gën a indi doo boo xoolee coow lu ko gën a indil lu gën a bëri tax coow lu gën a bëri wala ak problème yi gën a bëri, problème arbitrage la. Parce que boo waaw, parce que ñaari jële mënut am si benn tàkkusaan.
Ci ñaari jël yooyu noonu dinaa ci ñëw, mais en tant que coach, bi ñaari mbër yi simmeekoo ba taxaw ci biir géew bi, naka nga jàngatee état physique ñaari mbër yi?
Waaw, boo xoolee ñoom ñaar am na état, mais boo xoolee si état bi, Sa Thiès moo gën a mobile Reug Reug. Reug Reug, préparation combat bi mu def nii bii contre Sa Thiès, préparation bi daf si jël poids boo xam ne xëy na moo ko indil problème bi mu am nii. Waaw, poids bu mu jël nii moo ko indil problème boobu si lamb, parce que dafa jël poids boo xoolee dafa diis. Te Sa Thiès dafa mobile si poids bu mu yor. Boo xoolee loolu tam moo ko génnee si lu tax mu génn si lu mu génne noonu. Waaw.
Boo yoroon Reug Reug, di nga ko indiloo poids bii nii?
Non, dama koy indil lu mu indi contre guy gi, physique boobu lay indi. Mobile moom, yaram moom léppam. Reug Reug nit mbër boobu la quoi, dafa moom façon bëre bu muy bëre dafa warul diis. Dafa war a moom même poids bu mu mënta yore, da ko war a moom. Da ko war a mobile si moom quoi, du waru ko déranger si dara. Waaw, moom.
Keroog gis ngeen ni dafa diis.
Non, man avant combat bi sax bu moo xoolee seen dernier jàkkaarloo, ma xool kanam bi, xool ma ne kii dafa am yaram quoi, dafa jël poids. Dafa jël poids boo xam ne xëy na mun na ko indil jafe-jafe si làmb ji. Loolu gisoon naa loolu avant muy bëree.
Avant muy bëre. Ci bëre bi, arbitre sifflé combat bi, Reug Reug Sa Thiès, première action bi Sa Thiès dox ci kawam, Reug Reug jël tànkam. Ci bëre boobu noonu Sénégal yëpp gis li nga xamante ni moo di jël, waaye arbitre bi, comme ni nga ko waxee, erreur arbitrage moo ci am, sifflé waat combat bi, Reug Reug mujjee ko daan. Ci ñaari jël yooyu, ban jël nga ci d'accord?
Non, premier jël bi la ñëpp d'accord, premier jël bi, parce que xam nga parce que règlement moo ne karapi jël la. Te ñëpp règlement mun tënk monde lamb yëpp, règlement moo leen tënk. Ñiy wax yëpp tey ku ne sax xol ngay waxee wala sa xalaat. Mais ñëpp nañ nekk sportif tamit, xam ne lamb lamb la quoi tamit. Te règlement règlement la. La règlement wax nag loolu mooy dëgg. Waaw, premier jël bi jël la. Deuxième jël bi xëy na même bu arbitre bi bàyyi continué jël la, mais premier jël avant deuxième jël daa am ba jël bu njëkk am. Jël boobu nag mooy indi li moo waral coow li nii. Te jël boobu bu doo fekkoon ne jël boobu amul tamit. Te xam nga nañ xam ne kon jël bi kon doo kon kenn dootu si wax. Mais jël bi dafa am ba mu leer ñëpp.
Waaw, ba mu leer ñëpp na am na du question ay far, mais ñëpp xam nañu jël la. Sama ñoo xam dëgg te Yàlla tax quoi. Karab bi dafa am. Kon arbitre bi foofu tamit def na erreur boo xam te ne moom balaa muy waat ñaar, parce que bu Sa Thiès dawee génn na bëreetul. Bu mu leen waatee avant moo la war na consulter ñaari juge am.
C'est vrai.
Mais consulté wul, man gisuma. Ah, bu fekkee def na ko tamit, man gisuma ko quoi.
Non, gisuñu mu consulté.
Waaw, foofu tam erreur la, parce que war na consulter ñaari juge am. Xëy na bu consulté wul ñaari juge am, amaana erreur bi am ni du am. Mais amaana dama jàpp ne ñaa ngi consulté de ñaari juge yi moo waral sax problème bi am yëpp, parce que tamit buñ seblaatee jël amaana fële tamit, xam nga. Dañuy ne bu xale yi nit lañu quoi, nit ki kese am na fooy toll dootoo nekkati, dootoo yore xelu nit, parce que da ngay xam nga mooy loolu, balaa fekk deret bu tànkate après nga rëccu ay après balaa nga fekk affaire, xam nga day fekk rëccu jee wees quoi, parce que booy def nañ loo xam ne kër tamit gain erreur arbitrage moo waral loolu am si làmb ji sincèrement. Te Reug Reug tamit dama moom la nekk mbër, nekk sportif, def na fi lu ne, champion la. Na nangu na tamit, xam nga Yàlla mooy dogal quoi. Loolu nit ñi wax tamit na ko nangu, bu mu tilimal, bu mu wax leen lu salte si jël, bu mu tilimal bon, moom champion la.
Moom champion la.
Waaw, lii du dara, làmb la, xale la. Mu ngi soog a dugg si làmb, defagul dara si làmb. Kon lii du dara nag, nangu na dafa daanu.
Na nangu na dafa daanu.
Waaw.
Ci nangu boobu noonu ñoom ginnaaw boobu ba léegi mënuñu koo nangu, waaye làmb léegi dafa toll foo xamante ne dafa mel ni wax fi dëgg dafa jafe. Gis nañ ko ci mel ni Tafa Gueye, Bécaye Mbaye jël seen responsabilité ne Sa Thiès dafa daan ki nga xamante ni moo di Reug Reug. Waaye ginnaaw kàddu yooyu noonu fële ca nga xamante ne moo di waa kër Reug Reug ay ñu jël delloo ko ci kaw Tafa Gueye mi nga xamante ni Sénégalais gis nañ li nga xamante ne def na ko ci làmb. Naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xamante ne ñu ngi koy wax ci yu ñaaw ci nit ki gis dëgg wax ko mu métti leen?
Pourtant ñoom tey ñoom bu ko Tafa Gueye waxalee seen mbër contre Modou Lo, pourtant la moo tax saagawuñu ko. Tafa Gueye wax na ko fi Baye Mandione, Baye Mandione bëri na fa ak Modou Lo. Tafa Gueye taxaw télé fii ne Baye Mandione daan na Modou Lo, Tafa Gueye kese taxaw ñeme ko wax. Tafa Gueye dëgg lay atte, faralul Sa Thiès, faralul Reug Reug, faralul Modou Lo, faralul Baye Mandione. Pourtant bu contre Baye Mandione, pourtant Tafa Gueye da ko wax. Da ko wax ne Baye Mandione daanu na, ba Baye Mandione moo daan. Pourtant mais parce que loolu moo am. Lu mu gis la wax, parce que katapi katapi la jël la règlement la. Mais tey bu ñu wëlbatee ko Tafa Gueye wax loolu ñu koy saaga, xëy na ñoom ñàkk sportif moo leen jàpp, wala xëy na am na leneen, wala daa am leneen lu ñu jàppaloon grand bi moo tax ñu bugg ko jaaree fii wala leneen. Mais ci Sénégal lu suñu problème, xam nga lu suñu, ñun dañu bëgg sport, mais ñun mënuñu sport.
Waaw, des na si ñun.
Mënuñu ko quoi, xam nga la ma ne mënuñu ko parce que ñun dañu yore jikko sportif. Sport dafa lamboo ñett, dafa am match nul, am victoire, am défaite. Képp ku dem lamb rek war nga sóor na loolu yëpp mën na la si dal, parce que sport la, c'est sport nga nekk. Mais nañuy nangu quoi te bañ a saltel, parce que lamb ji bu yàqoo fii tey jii ñun la yàqul, yàqulul keneen. Xam nga, parce que ñun ñoo fi nekk ay mbër, nekk ay acteur lamb, ñeneen ñu ngi def leneen. Kon nañ ko rafetal quoi. Fii kuñ xam nga jarul boobu di nga yenn waxee ñaaw da ko jarul. Jaru ko si lamb, parce que tey yaa ngi wax ni ko ñaaw te boo leen dajee tey ji mel du yow. Yooyu dañ ko éviter. Jaru ko quoi, parce que ñooy daje si ngénte yi, daje si yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nañu rafetal affaire yi. Tafa Gueye waxul pour faral Sa Thiès. Lu Tafa Gueye gis la ñëpp a gis. Lu Tafa Gueye rek ñëpp, àdduna bi ko gis. Sénégal lépp ko gis. TikTok yi dama tax nañ saaga ñuy wax ñëpp. Est-ce que Tafa Gueye rek a wax jël am na? Ay mbëri dëkk Thiaroye wax nañu jël am na. Waaw, mais pour mais parce que loolu la, ñooñu ay sportif lañ. Dañuy nangu quoi, même bu malgré waa ji lañ faral Reug Reug. Mais nangu nañ ne jël dafa am. Te loolu mooy àdduna tamit quoi. Reug Reug da doon daan muy neex. Reug Reug bëri na fa ay bëre simple yoo xam ne bëri na ay polémique si biir stade bi, man fa la may fekk. Daan nag daanul, gars yi bàyyi mu sedd. Lamb la.
Mais ñoom dañoo déggee waxu Tafa Gueye bi, jàpp ne naqar bu Tafa Gueye denc si xolam la, boo xamante ne ñoom ñoo ko tegoon ci jël bi ñu daal Gris 2 ak ni nga xamante ne daal Tafa Gueye mënu ko am xol bu feex si ñoom, heure bu dajee seen mbër rek dañu koy daan. Loolu lañ jàpp ni daal moo tax Tafa Gueye waxu bi waxu ku mer.
Kañ la commencé Thiaroye, ñoom xamante ne ñoo waa Fass. Tafa Gueye def na di lu mu def seen grand bi, sama grand la, waa ji Ndiaye, bëgg ma jaar si turam ndax tur bay màgg. Bàyyi ma ñoon Gris Bordeaux, gis nga nu mu demee. Ah, n'est-ce pas? Khadim Ndiaye de Gris Bordeaux, gis nga nu mu demee. Khadim Ndiaye de Forza, gis nga am dafa am yoo xam ne jaruñu si sori yi. Ñun xamante nañ quoi, yooyu ay détail la. Nañu rafetal quoi, jarul xas. Ñun waruñu nekk fi di xasante si làmb wala di waxante lu ñaaw. Sport la, dañu war a daanu bëri tey bu làmb taxawee nag, combat bu taxawee, ku ne mën nga jaay sal combat, wax xam nga luy jaay combat bi quoi. Mais su weesoo foofu nañu xam ne ndey bokk ndey, war nañ mun taxawaatal lëngante. Nekk ay nit quoi. Xam ne làmb la, ñoo ko moom, jarul ray, parce que ndam li mënul génn fii, demul Japon, demul Amérique, demul fenn. Sénégal la yem. Nañu rafet affaire bi. C'est wo ji nga wax bu ñaaw bi dañ ko war a bàyyi. Làmb wax bu ñaaw moo ko nar a yàq, man si sama gis-gis. Billaay wallaay.
Wax bu ñaaw moo ko nar a yàq.
Non si, parce que wax bu dala xool lu ma la wax rek. Bu mu commencé yàq lu bari. Wo dañu warul waxante lu ñaaw. Waaw, warul, waaw, loolu warul am. Sportif da nga war a nekk sportif. Waaw, xam ne yow sportif nga, Yàlla moo la ko def. Nekk professionnel, joueur yaa ngi dañuy fubal, dañuy te ñooñu ay milliards lañ leen di fay.
Terrain bi day tàng jër, te bu ñu paree dañuy tàppante, akolante, sansante ay mayo. Yooyu moo war a xew si làmb. Bu ñu paree, xam nga, akolante de sansante ay affaire, wala tey sa mbër bi daan dem koñu mbër bi, yooyu moo war a am bu affaire bi rafet. Gora Sock, Gora Sock, Gora Sock bëri na fekk Tyson 2, premier chute bi Tyson 2 moo daan. Bu mu continuer, mais bu ñu demee plateau, Gora Sock la moo tax mbër yi mënuñ def comme moom. Dafa toog na carrément dafa daanu.
Moom mu nangu def itam.
Nangu ko, mais dëgg la, parce que sportif la. Ñu du question ñàkk fayda wala dara, dafa xam ne bu fa indee polémique bu subaa tamit dañ koy ñàkk, day ñàkkal boppam fayda. Mu xam ne di mooy dëgg, mu wax ko.
Ñu bëri na Reug Reug dafa waroon a dem yëkkati loxo Sa Thiès ginnaaw bi làmb ji jeex.
Mais déjà pour la, mais moom dafa rëy loolu, parce que après làmb ji ay communication rek, parce que da ngay ba léegi mu ngi wax yoo xamante ne yooyu bu su doon maay moom wala ñu ko jege na arrêté communication yooyu. Dafa am loo xam ne yow la ak nit ki, dafa am loo xam ne yow la ak nit ñi quoi. Doo ma def da ngay sóor ëllëg.
Naka nga jàngatee démb communication am bi ñu ko jëlee, mu am nu mu communiqué ci diggante bi ak ki nga xamante ne moo di Balla Gaye, dem ba ni policier bi moo tax doxul ci kawam ak béjjén bi mu yoroon? Communication boobu ñu bëri dañ ko ñaawlu, naka nga ko jàngatee?
Waaw, mais moom lan la ko Balla Gaye? Balla Gaye demul si kawam moom. Ñëpp a ngi seen faral, ñun dañuy wax dëgg. Balla Gaye bu fekkoon dafa dem si kaw Reug Reug pour këpp ko dara, bu ko Reug Reug defee dara dañuy xam ne Balla Gaye moo tooñ moo, parce que Balla Gaye am na droit dugg rakam mooy bëree, am na droit dugg si géew bi def ay gàllaajam, defal ay saraxam. Moom jubalul si Reug Reug direct, dafa jubal dafay affaire am di départ booy bi, beneen booy bi, beneen copain Reug Reug bi këdd loxo bi.
Coach ji bi.
Xam nga kooku warul def loolu, moom mag la quoi, parce que moom boo xëyee ne ba Balla Gaye dafa bëggoon këpp waa ji gàllaaj, te Balla Gaye dem ba fee départ ko, ñëpp gis nañu jëlul intention def loolu. Kenn gisul mu jël Balla Gaye intention, mu jël intention dem uti Reug Reug. Après coow la dem uti Reug Reug. Mais du question mu ñoom ñoo fi indi coow loolu, te loolu mën na ñàkk si làmb. Nit par des fois coow da lay yàqal, di nga jekko làmb, nga dem ba si làmb ñu indi la coow, coow yàqal la si biir làmb ji. Loolu lay dal mbër.
Loolu day dal mbër.
Noonu la demee.
En tant que coach, démb keroog ñu seetlu benn action boo xamante ne coach moo ko def, coach ànd ak mbërëm wala dalal mbërëm, mais ndax coach war na jël yenn initiative yi làmb jaral ko ba muy dox ci ñi nga xamante ne ñoo yor ay gàllaaju adversaire am di leen kajji, parce que ki kajji loxo Balla Gaye bi coach la? En tant que coach, naka nga jàngatee image boobu?
Non, ñun dañuy jàng, xam nga coach yëpp, coach yi def formation yëpp, ku ne xam nga lu la formation bi jàngal ak li la taxi yi may ak lu la taxi yi warul may ak coach. D'accord, lamb lañ nekk, mais coach war na éviter di def di créer coow si biir géew ko. En tant que coach la, coach moo xam ne moom moo war a éduquer, moom moo war a yar, moom moo war a jubanti, moo war a moom war na mën a bañ a yee fitna si géew. Bu dee coach nga, coach la, coach bu coach, ñun dañoo def formation, am ay diplôme, xam lu njëriñu coach, xam lu coach war a jëriñ. Du yooyu so coach soxla ñu ko si yooyu. Soo su conseiller mbër bi mën a observer lamb ji, di xool lamb ji, di lire lamb ji, di lire adversaire am, di ko lire, di xool ay détails. Loolu mooy rôle coach pour mun bu desee adversaire am war a bëre, mu xam lan la ko war a wax, lan la ko war a conseiller ak lan la ko war a bëreloo. Mais pas muy concentré wu si leneen loo xam ne du affaire u bëre, affaire leneen daa am ñeneen ñu ko war a gérer. Yow coach nga, bëre nga war a gérer ak bëre dóor. Bëre bi ak dóor bi nga war a gérer. Mais leneen si des bàkk ak ñu si des pare nga def yëfu coach. Sol blouson, yor sa sarbet, yor sa butéelu ndox, ñoo xam ne kii il est le coach. Mais pas ay xam nga ay détails yooyu. Ñun suñu kuréel ANES, mooy kuréel entraîneur yi, chaque jour dañ siy waxtaanee loolu. Coach bu nekk si groupe boobu xam nga nu mu demee. Coach bu si def formation tamit xam nga ne loolu ñun coach benn coach mosu ko rafetlu. Genre détail yooyu dañ koy tere chaque jour si lamb, ñun dañ koy wax ñaaxandu suñu biir. Ku ko def nag yëfu maa tey nga def wala def lu la neex. Mais du question benn coach bu ñu formé si genre détail yooyu. Dañ lay formé si pour nga nekk coach bu intelligent. Mais pas ngay woote fitna. Coach warul woote fitna jamais ci lamb. Coach war na fitna war am sax moom mu ñëw defar moom rafet. Ñaari coach yi écurie yi gérer ba affaire yi dal. Loolu mooy rôle coach. Parce que da nga war a éduquer, war a yar, war a jubanti, war a xam nga teg affaire yëpp si yoon. Mais pas ngay woo fitna. Loolu rafetlu ñu, kenn rafetlu ko. Bu ko defee tamit rafetlu ñu ko.
Rafetlu.
Oui, rafetlu ñu ko déedéet.
Communication Siteu, xoolal ma naan Siteu, communication Reug Reug ci li nga xamante ne moo di ay supporters am. Ñu bëri dañuy jàpp ne ay communication Reug Reug mën na pousser ay supporters am ci yenn yoo xamante ne violence la. Naka nga jàngatee wax jooju gars yi wax ak communication ki nga xamante ne moo di Reug Reug, naka nga ko jàngatee?
Non, gars yi ñu ngi ko koy reproché chaque jour ay communication, il communique mal. Muy communiquer baaxul. Gars yi ñu ngi ko koy reproché chaque jour. Mais bon, xam nga nit tam bu lay reproché benn affaire, pour man yow sa bopp war nga xoolaat sa bopp wala ñi nga nekkal say entourage. War nañ la mën a woo, yedd la bu baax, xool nu ngay waxaatee wala nu ngay communiquer, du xool nu ngay wax ak say adversaire, wala nga du xool nu ngay waxee ak bu la joppee micro nu ngay communiquer quoi, ak nu ngay waxee ak seen yeneen adversaire yu mbër yoo xam ne bërëgoo leen. Lamb du ñëwee noonu quoi. Xam nga lamb dañ fi nekk pour xam nga.
Benn tàkkusaan.
Waaw, benn tàkkusaan après sport mooy mu la sport bi quoi, du ñëwee noonu, waruñu xasante, waruñu waxante lu ñaaw.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,